Salaam, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. J'espère que vous avez passé de bonnes fêtes, machallah, et que ñëpp ñu ngi ci jàmm. Bonne et heureuse année à tout le monde. Baal leen ma àq, xam naa ni sonal naa leen des fois, ma wax dara neexul leen. Am na ñoo xam ne des fois ñu tontu ma ci lu ma neexul ma, voilà, mooy loolu. Donc je pense que nit ñuy ànd rek ñooy mën di des fois di laalante. Donc du coup maa ngi leen di baalu àq, di leen baal yéen ñëpp àq, di ñaanal ñëpp Yàlla année bi ñu dugg si, Yàlla na nekk année jàmm, année sutura, sunu Borom defal ñu ci ay xéewal yu kawe suñu njort, Yàlla sàmmal nu boppam, ñu dem ci élection ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Sunu Borom tànnal Sénégal li gën ci moom ci njiit, ah, koo xam ne duñu xoqatal, duñu sonal, duñu ñàkkal fayda, te bu ñu waxee dinañu dégg. Yàlla nañu ko Yàlla tànnal. Yàlla defal ñu ñun ñëpp jàmm. Képp koo xam ne nii am nga mbébét.